Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala imaami almuwaxidin wa xudwati almujaddidin Muhammadu nabiyul amin wa ala alihi wa sahbihi alxaamilina min baadihi liwaax tawxidi saa'irina ala nahjihi alfarid wa baadu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa daara yi, di leen jégalu bu baax. Dañoo amoon gan, Oustaz Tafsir Gassama, mu doon def waxtaan ci beneen mbooloo, ñu àndoon caag moom, moo tax nu xaw a tardé. Waaye mu mel ni kon noo ngi déglu Serigne Modou Ndiaye, ndax dañoo waxal ni ñu waxtaane Serigne Touba ak tawxiid. Tawxiid nag, buñ jëloon benn téere bi ñuy wax rek Mawaahibul Quddus, nga xam ni sëriñ bi moom moo ko taalif, mu doon xam-xam boo xam ni dafa nekk ci aqidatul ashariya, nga xam ni ay madaris yu bare bare bari la làmbuwaale ci wàllu ilmul kalaam, waaye mu def ko benn nopp sax boo xam ni tënku na waaye jotal na lool lool, ndax indi na ci ay burxaan yoo xam ni matale na lool. Kon incha allahu noo ngi ñëw ci waxtaan wi incha allah. Xam naa sëñ Mour dafa mel ni dañoo xaw a am déclenche, donte laaj yi ñëwagul, waaye yaa ngi junj rek nu war a waxtaan ci wàllu tawxid ak Cheikh Ahmadou Bamba. Te ginnaaw mi ngi guddi, xam naa nu ñëw ci thème bi, boo ñëwee rek nga dab nu. Mu mel ni jamono yi Cheikh Ahmadou Bamba di tàmbali wooteem bii, fekk na fi ay école, waaye ginnaaw moom dafa ñëw sos ci li fi yonent bi bàyyi woon, waaye sosul dara. Xam nga sof bokkul ak sos. Yonent bi nga xam ni arsalallahu taala li yuxrija annaasa min alzulumaati ila annuur wa yadcuuhum ila ibadati llahi alwaxidi al ahadi wa tawxidihi asa wa jalla fi kulli cheyin. Moom la Yàlla yónni mu ñëw war a génne nit ñi ci lëndëmuk réer gii, lëndëmuk bokkaale Yàlla gii, lëndëmuk waxshiya gi, jëmaleen fan ci lii di leer, muy ngëm Yàlla, kennal Yàlla, di jaamu Yàlla daal. Kenn ku ci nekk gis sa bopp ci kaw suuf. Ñu toppante, muy yónni ay yonent, mu woo leen jëmaleen ci ñi ñuy jaamoo suñ boroom subhaanahu wa taala ak lu ñu koy wéetale asawa jàlla. Loolu nag doon li ëpp solo ci lislaam, nga xam ne bu lislaam doonoon benn tabax, fondation ba mooy al iman, waaye nag ban al aqidatu saxiixa, mooy pas-pas bu wér, pas-pas bu wér. Bi fi saxaaba yi jógee nag, taabiina yi tàmbalee am ay pàcc. Cheikh Ahmadou Bamba bi mu ñëwee la fa rek sof ci aqidatul ashariya bi nga xam ni def na ci liggéey bu am solo, muy Mawaahibul Quddus, nga xam ni mooy umul barahin bu imam Xasaali yi, téere wesar bi ñun am nañ ko fi. Mu indi ci, ndax jamono la woon joo xam ni imam Ashari yi boobu nga xam ni fekkoon na fi aqaidul batila yoo xam ni muntashira, dafa wesaaroo woon jamono yooyu, nga xam ni pas-pas la yoo xam ni baatil la, neen la, yoo xam ni mu mel ni jaamu xiram, jaamu biddiw, def Yàlla muy ñett ak yeneen yu bare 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 bare. Léegi nag mën ak bi Sëñ Tuubaa di jàngale, mu war a ñëw leeral nag aqaidul islam yi nga xam ni lu mel ni al iman billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil axir wal xadaau wal qadar ak ya ca war a dolleeku yépp. Mu indi yooyu yépp leeral ko ba mu leer ci ñi nga xam ni ñoom la jamono tel. Jamono yi nga xam ni ci la Cheikh Ahmadou Bamba di bind téere boobu, te fekk booba mën nañ ni tawxiid ci jamono yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam mat na sëkk fil xulubil muslimina.
Amma wa atma'anat bi in nufuusa wa qarrat bi al uyun. Waaye yonent bi nag bàyyi leen fi wujji boroomam subhaanahu wa taala. Saxaaba yi wuutu ko ridwanullahi alayhim ajmaina ci yëkkati raayul islaam, sellal ko, setal ko ci subuhaat yi ak sukkuuk yi, sikk yi ak yi lënt yépp. Am menn ngir moo xam ni mooy kalimatu tawxid, waaye mu'tasimina biha, ñu ngooy ci nag di sax ci loolu ba li xew-xew ci ay juyoo, ay tàqalikoo yu am, ba gis-gis yi tamit nekkatul benn ci ay masalay pas-pas. Politique daal ci dugg. Ñenn ñi biñ gisee ni lawan woon ni na ñoom ñu daw moom ngi rawale seen pas-pas, ñu leen tudde azuhaat, mooy ñi koy dëdd yooyu nga xam ne ñi ëpp ci ñoom ñépp tey bokk na ci ñi sos manhaju tasawuf. Loolu nag am ñi ci profito ci, xam nga lislaam bi muy ñëw fekkoon na fi yeneen xadaara yu fi nekk, yu demee ni grec yàgg nañ fi lool, jiitu fi lislaam. Ñu tàmbali ñoom it di def seeni tarjama ci seen téere yooyu. Ñii tamit di waa alfaris muy perse yi, ñoom it ñuy feeñal seeni xalaat, mu jaxasoo ak li nga xam ni moom la lislaam tëral ci wàllu pas-pas. Nasaraan yet ci wàllu masiixiya ñoom it ak seen subahaat yi ak seen yooyu yépp jóg. Waaye terewul ginnaaw lislaam moom daa nekk diine joo xam ni benn téere ñëw jàngale ko, te téere boobu borom bi moo wax ni noo ko wàcce te noo koy wattu, moom alquran. Mu doon téere boo xam ni xam-xamu ñi jëkk ña ak xam-xamu ñi ñëwagul ak actuellement li ñuy dund boo demee fekk ko ci. Loolu moo dimbali lislaam, moo dimbali jullit ñi ba léegi lislaam du gaaw am problème, waaye jullit ñi ñoom ñooy am problème ci wàllu pas-pas. Te bu pas-pas yi baaxul, nit ñi duñ nekk jaami Yàlla yoo xam ni dañuy jaamu Yàlla Yàlla rek. Moo tax fokk al imaanu billaahi doon loo xam ni dañ koy teg ci ay xawaayit yoo xam ni yii moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon. Bi jamono àggee ci fii mu àgg nag ci taxadiyaat yi, jalgat yi bari lool, nga xam ni daanaka du bàyyeeti mel nu mbooloo ñu sellal seen pas-pas ci jullit ñi. Ci la ñenn nag jóg feeñ ay imaam, imaam Abu Xanifa mën nañ ko caa tudd, imaam Shafii, imaam Ahmed, imaamu Malik, ñu leen di tudde man aju ahlu sunna ci wàllu pas-pas. Yi demee ni bu dee ci wàllu pas-pas ñu demee ni mu'tasila yi ñoom it, ak xadriya yi ak marja yi ak xawaarij yi ak yu bare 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 bari, xam ni booba ñi nga xam ni ñi ngi bëgg a dund seen diine te jànguñu ak ñi bëgg a dund seen diine te jàng, ñi ci ëpp sens mooy ñi nangoo gis koo xam ni moo leen raw, ñu topp ca ginnaaw mu nekk seen imam. Am na ci xarnu boo xam ni ñi jëkk a sawe loolu moom moo leen tax ñoom ñu sawe ñoom, waaw, sàmm seen diine, ndax tënku nañ ci ginnaaw imam boo xam ni mat na sëkk li mu doonoon. Ndax bu leen fàtte ni diine ji ginnaaw bu Yàlla yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni duutu yónniwaat beneen yonent alayhi salaam, xamle na ni Yàlla kat bopp 100 at bu ne dana yónni koo xam ni dana yeesalaat diine. Yeesalaat diine mooy dana sof ci diine ji, sof, waaye du sos. Sof nag bokkul ak sos. Kon loolu bu amee nag ba jamono yi nga xam ni ci la Cheikh Ahmadou Bamba ñëw di woote woote bu rëy bi, mu doon koo xam ni digganteem ak njàngale am tawxiidam, ay waxam ak ay jëfam yépp da cee feeñ, même buy ñaan suñu boroom lay feeñ ci wàllu Wàllu googu wàllu gëneen dañ cee bañ a xuus, muy jël waxtaan wi ci firaqa yi nga xam ni indi woon nañ benn polémique bu doy waar ci lislaam, tàqaliko yi bari lool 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 lool. Wàllu tajsim mi ngi fi, nga xam ni gëm ni Yàlla subhanahu wa taala dafa am jëmm, mi ngi ci kaw sore ak nit ñi ak yu mel noonu. Ala kulli alin. Te mbokk yi, gis nga boroom xam-xam buy jàngale tawxiid, la muy wax dayo ba na muy màgge ci wàllu xam tawxiid, ku ne dugg ci xol yi, nit ki mën caa jàng ba am ci tawxiid, lu tuuti la ci par rapport ak tawxiidam moom bokk. Waaw, Cheikh Ahmadou Bamba li ko dal lépp ak lim am lépp lépp mi ngi sababoo ci ngëm Yàlla am gu réy googu. Bu dee ci téere boobu ñu doon junj léegi, nga xëy noo ngi juum bi ñuy adressé téere bi, ñu wax ni imam Xasaali, déedéet, bu imam Sanusi la. Imam Sanusi la moom la ñuy wax imam Muhammad bun Yusufa Ibnu Omar bun Shuaybu as-Sanusi radiallahu anhu, jóge fi atum 895 hijriya. Waaw, moom téere boobu moom la Sëriñ Tuubaa jël taalif ko, tudde ko Mawaahibul Quddus. Damaa jiw man moo wax ni téere imam Xasaali la radiallahu anhu, waaye téere boobu nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa di junj fële di wax ni wa baadu fa tawxiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxiidayni. Xam ngeen ni tawxiid dañ koy xaaj mu nekk ñaari xaaj. Fa awalu takallumun wa thani taarufun la tunkiran bayaani. Bu njëkk bi ñu koy wax ilmul kalaam, bi ci tegu nag nee na mooy bi nga xam ni moom du ilmul kalaam, booba mooy dugg ci wàllu maarifa, maanaam bii ay wax lay doon. Leeral na ko sax ci téere ba, ma ngay wax naa wazaaka lil umumi yunsabu kama kaana ilal xusuusi saa xadintama wa saahibul umumi ma taqaddama kalaamuna fi kitaaban nasima huwa lasi nasro sannusi sibtu rasuli rabbina al quddusi. Nga xam ni kon xaaj bu njëkk bi moom la jàngale ci Mawaahibul Quddus ngir leeral wax ji. Beneen xaaj bii muy wax nag moom la jàngale ci Masaalik, moom la jàngale ci Masaalik. Kon booba mi ngi def muqaddima di waajal téere bii di Masaalik, mu bëgg koo def, waaye muy wax fan la jëm moom téere bi. Ndax téere bi muy junj fii ba tudd ko Imam Sanusi mooy bi mu wesoroon tudd ko Ummul Barahin. Waaw, loolu fokk ñu boole ko ci njëlbéenu waxtaan wi. Cheikh Ahmadou Bamba nag radiyallahu anhu buy wax ci wàllu tawxid dina jàngale tawxid léeg-léeg ci jël benn aaya boo xam ni baat bi aaya bi tawxid la, wala mu jël benn baat boo xam ni baat bi tawxid la. Nga xam ni ci téere boobu ci lay waxee bi muy jàngale bay wax naa al ilmu inda al ulamaai yanqasim li saairin wa batinin sirran kutim zairuhu l muslihu lil amali wal batinu l muslihu lil axwaali. Gis nga ba tey mi ngi jàngale foofu di wax ni xam jëmmi xam-xam ci boppam moom it ginnaaw buñ xaajee tawxiid ñaar, nee na xam-xam it dañ koy xaaj ñaar, benn bi doon zaahir, benn bi doon baatin. Bu saahir bi mooy xam-xam bi ñuy jàng ngir lépp lu ñuy jëf ci wàllu ibaadaat, ci muamalaat diggante nit ki ak moroomu nitam sax, yépp lu jëm ci atteeg lu mën a doon, xam-xam boobu la ñuy jàng mu doon nattukaay ba ñu koy yéwénale. Waaye beneen xaaj bi nga xam ni mooy baatin bi nag, nee na mooy defar nag al axwaal, melokaanu nit ki, nu ñuy tàggate bakkan, nu ñuy sellale ruux, nu ñuy note bakkan ak yu mel noonu. Yooyu day feeñ ci biir ni muy jàngalee. Lii ma junñañ léegi nag ni léeg-léeg mu jël benn baat lu mel ni ubudu rabbakum, Boo demee bayit yam cay indi yépp yépp mi ngi xamle lan mooy wéetal suñu boroom subhaanahu wa taala, mi ngi xamle lan mooy jaamu suñu boroom subhaanahu wa taala, mi ngi xamle kan mooy jaam bi te war a jaamu borom bi ak ni mu ko war a jaamu. Bu dee aaya bu jëlee faman kaana yarju llaha wala boog ba ci des faman kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada, mu jël ko indi ci wax joo xam ni ku bëgg a xam Cheikh Ahmadou Bamba buñ ko mënee tuddee ab jubluwaayam wala ab taxawaayam wala position ci wàllu dox ci wàllu tawxiid, diglul bi muy wax lu jëm ci aaya boobu. Dafa wax ni ci biir bu ma jukkatee yenn bayit yi yitteel thème bi, dafa wax ni haafi wa qasdi lyawma wajhu rabbi nawaytu fii saa nasmi nafya shirki li kulli man yacbudu rabbal mulki. Maanaam bi mu jullee ci yonent bi alayhi salaam bani Muhammadin wa alihi wa sahbi haasi wa qasdil yawma wajhu rabbi, sama jubluwaat te tey jii mooy bëgg a xamle jëmmi sunu boroom subhaanahu wa taala mooy kan. Waaye sama yéene nag ci way wii may way muy faman kaana yarju liqaa rabbi mooy jële fi ak bokkaale Yàlla ñeel képp koo xam ne mi ngi jaamu boroom nguur gi. Xool jooju wax. Léegi mu ni kon yow jaam bi, kun aabidan mujtaniban wa mumtathil li wajhi rabbika wa an siwa umil in alladina amanu wa amilu alsalihati duna shirkin fuddilu naxalla fi yacbudu daa ishraaki lilqusri wal iflaasi walhalaaki yafuusu man lam yakku saltifaati li xayri sil jalaali bilminnaati rabixa man qasada waj Allahi bila tafaaxurin wala tabaaxi. Nee na doonan jaamukatu Yàlla, waaye nag buy moytu lépp loo xam ne da koy tere, waaye buy appliquer lépp loo xam ne Yàlla da ko santaane. Gis nga, waaye yii bàyyi gi ak jëf gi na nga koy bàyyi li ñuy tere ngir Yàlla, waaye na ngay def liñ digle ngir Yàlla, te bul jeng mukk jëm ci ku dul su boroom subhaanahu wa taala. Xoola wenn bayit wi rek boo ko tasoon. Damay wax ni Cheikh Ahmadou Bamba day léeg-léeg nga jël téere bu am solo ci téere boroom xam-xam yi ci wàllu lislaam, ay way la ñu saraa ko muy doon mu doon benn mujallat bu rëy wala yu bari, waaye moom am na ci xasaayidam yi yoo xam ni xam nga bayit bi boo ko tasoon rek, kun aabidan mujtaniban wa mumtaxil li wajhi rabbika wa an siwa umil, day doy waar. Mu teg ca ñi nga xam ni gëm nañ Yàlla yemuñu ca, waaye ña ngay jëf te jëf ju baax la ñuy jëf te bokkaale wuñu te jëf ja Yàlla, nee na ñooñu la Yàlla teg ci kaw ñépp, nee na fuddilu. Waaye nag naxal la fi yaabudu sa israaki, nee na naxaa dëgmal na pertaange kan alasi yaabudu sa israaki, mooy kii jaamu Yàlla te ci jaamu gi mi ngi bokkaale ci biir jaamu gi, lil xusraani wal iflaas. Nee na ki ñuy wax fàllas muy kutus wal xalaak ak alku, nee na mooy jëmm jooju. Iflaas nag mbokk yi mooy alisalaam ba mu laajee saxaaba yi ñu leen lan ndax xam ngeen fàllas, ñu ne ko fàllas moom mooy ku doon jaay yor capital ba yàgg dara desatu ca mu perte. Mun leen déedéet, ku fàllas kay mooy ku dekkiwaale gis tuyaaba yu bari lool, koor yu bari, julli yu bari, aj màkk yu bari. Ah, waaye nag mbooloo mu bari ñëw mu amee ay àq, kii da koo xasoon, kii da koo fenaloon, kii da koo sàccoon, kii da koo loroon. Ñu jël seen àq ba mu jeex tàkk tàkk te mbooloo mi jeexagul. Mbooloo ma des ñu jël seeni bàkkaar sëf ko waa ji leen ameel. Waa ji mujj nag doon ay boroomi bàkkaar, War a tàbbi sawar ak bàkkaaram yooyu tëdd ko fa ba mu jeex. Sëñ Tuubaa nee na kii jaamu Yàlla di bokkaale ak Yàlla, nee na perte na te day kutus te day alku. Nga gis ni kon ay jamono boroom xam-xam bi fi bindoon islaamu Sénégal yëkkati ca Alaaji Malik ci wàllu sariya, suufel ca Seex Ahmadu Bamba ci wàllu sariya, mu mel ni dafa jàngul li Sëñ Tuubaa bind. Mbokk yi, ginnaaw jàngu ko nag waruta layal Sëñ Tuubaa ni moom nit la woon koo xam ni du nitu sariya ci misaal. Gis nga ko kon, waaye ki wax wax ji jànguloo nit ñi sunu boroom ba wax àtteeb imaam Awfu bi ci ki gëm Yàlla di julli te du julli, fañ war a jaar ak moom ba buñ ko faateeg alal jam bàyyeeg yépp. Di ki nga xam ni daa war a jàpp looy dem di tiim sawara, sawara la ko tiim boobee yóbbu ak yu mel noonu, ak engagement yi mu doon jël muy jaamu Yàlla gum war a def waxtu bu jotee fu mu ko fekk da koy def, moo xam ci ndox la wala biir bureau gouverneur wala fu mu mën a doon. Mbokk yi, ku toll noonu ci wàllu wéetal suñu boroom ak ci wàllu fonk sharia, sharia mayoon na ko mu war a mañ a bañ a julli ci kaw ndox mi, amoon na ngànt, amoon na ngànt, waaye weesuwaat na moom dimension boobu nga xam ni ci la nit ñi nga xam ni ñoom am la ñu toll, moom weesu woon na foofu ala kulli alim. Waaw, kon nee na ki perte mooy ki jaamu Yàlla waaye mi ngi bokkaale ci jaamu gi. Mu teg ci nag ni kon yafuusu man Yàlla lam yakku saltifaati li xayri si jaay bil minaati. Nee na safaanu kooku kon ëllëg moom mooy texe, mooy kan? Kii jaamu suñ boroom geesuwul lu dul suñ boroom subhaanahu wa taala, Yàlla dong, Yàlla képp, Yàlla rek. Waaye rabixa a gañe nag tonowu na kan moo gañewu? Man qasada waj Allahi, ki nga xam ne li muy def lépp lépp jëmmi Yàlla rek moo ko yitteel, bila tafaaxurin wala tabaaxi, waaye boolewu ca nganda ngandalu wala puukarewu, déedéet. Kii kon gis nga jikko yooyu nga xam ni sëriñ bi mu ngi koy tudd, yow dangaa war a xool sa bopp ba xam waaj gi ñuy waajal màggal ba xam ndax jekk nga. Waaw, yi ñu wax fii defo yi mbaa nekkul ci yow. Bu nekkee ci yow, yow bul màggaleegul, yow na nga defaru, fexe ba wér ci jàngoro yi ñuy tudd ci weeru safar bam teroo ak léegi. Mbokk yi, bu màggal jubsee na murit yi profité da indiwaat njàngalem Cheikh Ahmadou Bamba, ndax alam bi yépp ñu ngi diglu lan la murit yi di waxati ren. Moo murit yi seen kër kër ji seen nangam bi na xam-xam lal rek waajtaayu màggal. Mbokk yi, bu ko xam-xam lalee, rawatina koo xam ni wax ci moom xam-xam dafa neex, ndax mboolem fu jamono toll domaine bu ñu war a waxtaane bu ne rek, boo amee dara ci dégg di nga mën a ñëw ci mbindam ma nga jël indi jox nit ñi ni leen sëriñ bi actuellement lii nu toll nii problème sàngam lii la ci wax. Xalakul xaali loolu nag bokk na ci yi ko suñu boroom defal mu doon mberma, mu doon mberma. Gis nga de, bi mu la waxee na ngay jaamu Yàlla di jëfe ndigal yi, mi ngi lay wax li lay dal boo jaamul Yàlla, waaye li la Yàlla defal boo jaamoo Yàlla. Maanaam li la Yàlla def boo jaamul Yàlla, waaye li la Yàlla defal boo jaamoo Yàlla. Def ak defal nag bokkuñu kon ndekete. Waaw, ni sof ak sos wuutee rek. Sëñ Tuubaa sosul dara, dafa sof. Yonent bi la wuutu alayhi salaatu wasalaam ci fànn yëpp yëpp. Moo tax mag ñi jëkk ñëw ci moom di ko jàmbat, mun leen yéen saaba yi ñooy seen baay ci diine, parce que ñooy seen nawle ci diine. Waaw, jazaau man axlasa fi l amali nuurun wa xikmatun ala tawaali wuqiya man yacbudu bil ixlaasi mujtaniban an jumlati almacaasi an xabitat acmaaluhu wa an qasir wa bi rida Allahi bi fadlihi dabir laa taqsidu lijtilaaba nafaan fi lamal aw dafaa durrin ishuma baabul xalal Qad faaza man yarju liqaa dil mulki bil amali saalixi doona shirki. Parce que jooju wax sëñ bi nee na payu ki sellal ay jëfam daal ay leer la ak i xikma yoo xam ni day dotti rek di tegaloo, moom lañu koy méng moom waajooju. Ki jaamu Yàlla te fekk dafa sellal jaam bi mooy ki bokkaalewul ak Yàlla, am na pas-pas bu baax, teg na ko ci tawxiid, nee na dinañ ko fegal jumlatal maasi, mboolem mooy Yàlla yooyu nga xam ni day yóbbu ni sawara. Waaye nag daa fekk moom mucc tànni ban wala nga ni wuqiya, dinañu fegal man yaabudu bil ixlaas yi, kuy jaamu Yàlla ci sellal, mujj tànni ban te fekk mi ngi wattandiku nag an jumlatal maasi, walif mboolem mooy Yàlla yooyu. An abita amaluhu mooy jëf yu sippeeku. Waaw, kii sellal jëf yu sippooku déedéet du ko dal, wala mu perte déedéet. Wa bi ridallahi bi fadlihi dafir wa dafir day tuufu bi ridallahi ci ngërëmul Yàlla, bi fadlihi ci ay ngëneelam moom sunu borom mayam yooyu. Gis nga kon moo tax mu ni bu leen jublu mukk ci li ngeen di defal tudde ko jaamu Yàlla di ca ñod di njariñ wala ngeen cee jiñ lor. Nee na ëpp naa def, nee na loolu buntum njuumte la. Laa taqsidu jtilaaba nafin fil amal aw daf adurrin is uma baabul xalal. Waaw, ndax qad faasa man yarju liqa azil mulk. Ki texe mooy ki yaakaar ni gëm na ni wóor na ko ni day faatu, bu faatoo dekki dajeeg boroomam, mu bàyyi xel loola bil amali saalih ci ànd ak jëf-jëf ju baax. Waaye jëf jëkkër doona shirki, amul bokkaale, lépp ci tawxiid ci la ko teg. Mbokki kii moo mën jàngale. Moo tax mu ni kon intabihu yaa xawmi fi kawni laain yanxookumoo bi makrihi fi kulli xiin aadana allahu wa iyaakum maa min makrihi bi jaai xayri sufaa. Gis nga ko, yeewu leen yéen sama nit ñi, yéen jullit yi, intabihu yaa xawmi fi kawni lain, ci position iblis bi ak yéen, yeewu leen ci iblis mi, yanxukumoo bi makrihi, dëgmal na leen, song na leen, mi ngi leen di jëmee, waaye mi ngi leen di provoqué ci pexe moomu fii kulli xiin, saa su ne, guddeeg bëccëg, bu muy sedd muy tàng, fi kulli xiin. Waaye nag yeneen Yàlla musal, muccal nu, muccal leen noog yéen ñun ñépp ci pexe mu woyof moomu ci darajay xayru sufaa muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Rahmatu kulli aalamina ahmada Ali afdal salawatul abada, moom mi nga xam ne moom la Yàlla wax ni ko wa ma arsalnaaka ila rahmatin lil aalamina. Tax sëñ bi daal di wax nag ni kon billahi duumu fi i'tisaamin waamalu bima bi jaa al aminu al a'dalu, mooy waxtasimu bi abla jamin wala tafarraqo. Sëñ bi bu waxee bayit rek, soit muy tekki aaya wala léeg-léeg benn xadis. Waaw, bi nee na na ngeen sax ci mooy ci buumuk suñu boroom gii mu wax ni wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu, waaye bu leen ci yam, wa'malu bi ma bi jaal aminu a'dalu, te ngeen jëfee ki gën a maanu ñépp muy Muhammadul Amin li mu indi, ngeen di appliquer loolu. Da ngay nekk ci lislaam ba pare di pratiquer. Waaye Sénégal laa déggee ay jullit yuy wax nii man jullit laa waaye musulman non pratiquant laa. Maa ko dégg ci koo xam ni xawma ab sénégalais bu juddoo France nekk fa di football, ñu laaj ko ndax jullit nga, mu ni si musulman, waaye musulman non pratiquant. Allahu akbar. Te ma ngay fayoo ko ay milliards. Loolu moom ay wax la rek, wax la rek. Njébbale ngi nii Sëñ Tuubaa, nit ñëw nañu ko damay jébbalu, mun ko ah jébbalu ay wax la de, waaye boo ko jëfee nu gis. Kon wax kese doyul mbokk yi.
Sëñ bi day wax ni bima bihi qad jaana min alkitab tamassaku bil xadiisi wa sawaab. Te mooy li alxuraan jàngale, mooy li hadis jàngale, mooy li al ijmaa jàngale. Allahu akbar. Haasi tariqati wa fiha almau taraiqa alxawmi lasina jamao. Man Cheikh Ahmadou Bamba lii ma leen wax mooy sama yoon, mooy alkitab wal xadis wal ijmaa. Ndax daa wax ni bi ma bihi qad jaana min alkitab tamassaku wa bil xadis wa sawaab. Haasi tariqati, lii mooy sama yoon. Wa fiha almau, te ci laay leerale taraiqal qawmi, yoonu gaaña lasina jamoo, ñi nga xam ni def na ñi leen Yàlla wax, mooy booloo nañu ci buumu Yàlla gi. Buumu Yàlla gi nag am na ñu mooy lislaam rek, ñu ni mooy alxuraan, waaye ñoom ñëpp wax dëgg. Te nee na nag fahimtuhu an il karimi al mulhimi mustaghniyan bihi an il mufahimi. Nee na te comprendre naa ko nag, nee na dégg naa yoon wii di yoonu tawxiid muy wax, waaye ci borom bi moom moo ma ko yankiwalal anil karimul mulhimi. Loolu mooy yankiwal mbokk yi. Kon wàll yi dañ koy ilham, annabi dañ koy waxyu, muy mbir moo xam ni Yàlla moo ma ko jagleel, muy am koom. Alamani llahul alim, alamani llahu bi ma yasaaw, wax na yu baree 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 bari. Lu bi munawwarun bi nuuril waxyi, ak xam-xamam ngi jóge ci laxu ak xalam, waaye ngi jóge ci leeru wax yu mooy alxuraan rek, zarful ulum. Gis nga, lajatu lil karimi bil kitaabi wa bil xadiisi summa bil thawaabi. Gis nga ko, ñu ne man day wéeru naa nag ci borom bi aji tedd ji, waaye ci téereem bii di alxuraan, waaye ci Muhammad ci addisam bii, suma bi sawaab ak lépp loo xam ne ak njub la. Yaquduni ila insilaaxi min bidaa tamassuki daban bi ma haadi saraa. Loolu moo ma wommat ba man ak fees ma jële fi lépp luy bidaa, di aji jàpp nag jàpp goxe day sax dakk dakk ci li nga xam ne moom la alhaadi indi, muy aji gindee ji, muy sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Gis nga ko, ah mbokk mi dene waaw, al bidaatu qismayni, bida asana am nag bida sayyi'a, nangam nangam nangam, coow yu bari yooyu. Ba tey mi ngi ci aaya bi mu ni aatu rabbi ala al ibada bi sunnati al muxtaari xayri saada. Nee na man doy dafa jël engagement wëllërante sas boppam ci boroom jaam ñi ci jëfe sunna sayyidina Muhammad, moom mi nga xam ne mooy xayru saada, mooy sangu sang yi. Maa taalluqin bihi wa xidma lahu liwaj illaahi moo li nicma, ànd ak aju ci moom nag, ànd ak di ko liggéeyal, waaye lépp ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xëy mooy méngale ay xewal. Lahu ala yaadu fi taxliili ma xallala ma taxrimi ma qad xarama. Waaye bayt woowu neex na dem. Lahu alayya lahdu fi taxliili ma xallala ma taxrimi ma qad xarama. Nee na sama engagement boobu nga xam ni day mujj mel ni ku jël lii muy defal suñu boroom tudde ko bor, wax sañu koo bañ a def. Nee na loolu dama ci jël engagement bu toll nii, daganal lépp lu mu daganal, waaye xaraamal lépp lu mu xaraamal. Fii taxliili ma xalala ma taxrimi ma qad xarama. Aatuhu aydan ala tarki ibtidaa mustajinan li wajhihi qasda tibaa. Am na fu mu waxee is jumia al xayru fi ittibaai wa jumia charru fi ibtidaa. Fii moom nii la ko waxee, ci jël na engagement ci wocc lépp luy bidaa, Waaye nag jël nag yëkkati sóobu nag ci lépp loo xam ne mooy topp Yàlla. Waaw, gis nga kon sëñ bi mi ngi lay bàyyiloo bidaa, mi ngi lay dawloo sirk mooy bokkaale, mi ngi lay dawloo tafaqur mooy naw sa bopp, waaye dalaa jàppaloo sunu boroom, waaye nga doon nitu sunna. Min yow mi katbiya lifal nisaami muaidan lahu ila ximaami. Jël naa engagement dale ci bind bi may bind bind bii muy way wii ba keroog may wujj sunu boroom. Laa xawla wala quwwata illa billah illa bil ilah wa ma lana fi sirri wal jahri siwa. Amul pexe mu jaam mën a am wala kattan gu jaam mën a am ba mucc ci li ko Yàlla tere lépp, def li ko Yàlla sant lépp, lu dul ci Yàlla rek ci la mën a jaare Yàlla defal ko xewal googu. Te nee na amul leneen ci lu feeñ ak lu nëbbu lu dul Yàlla. Wa ma lana fi sirri wal jahri siwa. Kon abuduhu jàlla bila ishraaki. Kon kay nu may def? Dinaa ko jaamu te du ma ko bokkaale, ginnaaw moom dong dong mooy sama Yàlla. Wa axdimul maaxiya bistimsaaki, may liggéeyal nag almaaxi ki fi far ak kéefar indi fi lislaam, ci def ci ak jàpp lim fi indi. Salla wa sallama alayhi wa alihi wa sahbihi wa man wala. Akram sul jilaali man lahu ltaja bi sunnatil jaami xawfi wa raja. Laysa li fi l igwaai sultaanun abad ala lasi bilaqi abudu samad. Haasal mahabata lasi qad iktafa bi rabbihi muqtadiyan bi maxtafa. Mbokki ci Yàlla, mel ni kon waxtu yi waroon win war na bàyyi jot na, donte aaya bi jeexul, waaye Seex Ahmadu Bamba moom ci boppam moom mooy tawxiid. Bu ñu ñëwoon ci loo xam ne duñ indi wenn bayit, indi la ay xisa ak ay jëfam yum def yoo xam ni ay irshadaat yum doon joxe, ay jitaay yoo xam ne ñoo ko fekkoon ñoo ko nettali. Tawxiid a danga koy gis rek ak ni mu doon yar, lu mu def lu ne lépp léppam day tawxiid rek. Boo gisee mu ñëw fekkoon fii boo gisee mu ñëw fekkoon fii, man mii sama maam tuddi ab dëkkam ngay ngay ay jëmmooy gay, am Daqaaru Ngooñ, Njaay yéen Njóobeen, Kër Sàmba Kan, dëkk yooyu Daqaaru Ngooñ rek, kenn ku ci nekk lu ne nga delloo ko ci la nga moom. Mu ñëw indi fi ay duyóor: daarul xudduus, daarul mannaan, daarul wahaab, daarul mu'ti, daarul salaam, daarul minnan, ila axiri ila axiri. Gis nga ko turi téereem yeeg yépp. Loolu ñi ko fi toogal ku Musaa ñëw laaj leen turu daaira, ñoom it tur yooyu ci la ñuy jël jox la jox la. Waaye gis nga quartier ci Touba yépp dañoo delloo tur yee foofa, waaye waa Touba ñooy tudde quartier yi ñu tudde woon ñu sell guyu sew, terrasse, buntu yu xong ya, new ya, nangam ya. Ah, xam naa am na fu ñu tudde woon guy yu sew de, léegi de ma dem ñun ma guy yële la, yooyu de sewatul. Waaw, quartier mu waay bu naafia ñu koy tudde buntu yu xong ya. Waaw, mooy bu naafi pàkki donga yi, pàkki donga yi moom sama dëkkandoo yooyu suñu Maxtaar Fay ñu ngi ko nuyu bu baax. Waaw, te quartier bi mu waaye bu naafi la Sëñ Saaliwu loolu la ko tudde. Waaw, kon daal mbokk yi noo ngi jéggulu mbokk yi ci tardé waxtaan wi, ndax dañoo fekkoon ci waneen waxtaan nu am gan gu nu bett rek di kilifa jóg bu sori, am ñu ko soxla woon ci benn groupe ñu nekkan ca waxtaan ak moom muy Tafsir Gassama. Moo tax ñu guddee tàmbali, te biñ ñëwee groupe bi am jafe-jafe, ñu mujj rek fexe ba waxtaan ko ci kër gi. Su ko defee sëñ bi dina ko jël dugal ko ca daara ja. Kon seen mbokk Maodo Habib di leen jégglu rek. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.